إن ذا الجود والعلا والجمال مالك الملك.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudaahu ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak moroomam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Leen siyaare ci yi jàll, waaye di leen siyaare ci yi ñëw, di leen siyaare ci xew-xew yi jàll, di ñaan Yàlla nangu ko, waaye di siyaare it tey soññee ci bis yi ñëw, tey ñaan sunu boroom fekkeloo nu ko, may nu kàttan. Tey jiital ci lépp nag sant sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, moom mi nga xam ne lépp mooma. Duñ dañ mukk di fàttali ne mbokk yi, Yàlla moo nu bind te kenn jàppalewu ko ci. Yàlla moo nu indi fii nu nekk ci àdduna si, jox nu kàttan yin fiy nekkee, kàttani yaram, kàttani xel, indil nu fi ngelaw lu nuy noyyi, ba noppi dinu tawal ñu di ci bay, di dund, di dunde. Am yum nu digal ñu war caa sax, am yu mu nu tere ñu war di ko gën di sori, waaye yam nu digal day am na yoo xam ne day nan ca waroon a taxawee taxawe wuñ ko ca noonu. Yam nuy tere it léeg-léeg ñu romb ca, laal ca. Kon bu dee ci yim nuy digal, manquement am na ci sunu boor. Bu dee ci yim nuy tere ba tey, manquement am na ci sunu boor. Loolu lépp teewut mu neenu képp koo xam ne jégglu nga ñaari manquement yooyu, danaa la jéggal, te bu ëllëgee danaa la dugal aljana. Mbokk yi, kooku fi mu nu teg, ni mu nu bëgge, ni mu xëree ci nun, moo raw sunuy waajur ci nun. Kon jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ñi ngi jéem di ko delloo njukkal, ñi ngi jéem di ko jox cëram, donte duñu ko man, waaye ñi ngi sant képp kum fi mas a yónni, waaye di ko tàmbalee ci ki nga xam ne moo ci mujj te moom la jox flambeau bu mag bi, muy sayyiduna Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi. Moom la Yàlla jox ngëneelul tànn ko ci mbooloo, te yu bari yiñ jàppoon ne mooy tax nit raw ak maasam yooya amu ca dara, ndax kenn xamul kenn ci ay waajuram, ndeyam ak baayam ñoom ñépp nelaw nañ lu jiitu muy man dara. Am na sax ñu fekkewul ak juddoom. Bàyyi tax mu yore ko di jéem ci moom lim man, waaye terewut sunu borom teg ko loxo ba nim mel mu mel ni cër bi mu yor mu yore ko, sunu borom moo ko ko baaxe, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Sunu borom moomu nu bind nag, sant ñu yu baax yi, tere ñu yu bon yi, ñuy yaakaar ak yërmandeem ci sun manquement, waaye terewut nag fun toll di war a fàttalente. Feek fàttali mi ngi jariñ, te fàttali feek sunu bopp yaa ngi féete kaw, tànk yi di féete suuf, xel yi di marche, xel yi di fonctionner, fàttali war naa mën a jariñ. Kon danoo war di fàttalente. Mbokk yi, bis jàll na boo xam ne Sëñ Mustafaa léegi doon na ci am yum ci doon junj, waaye man geneen wet laa ci bëgg a ñëwee, maanaam am pàttali, dama ci bëgg a indi ay pàttali. Mbokk yi, ku ne xam na ne cër boobu mu doon junj ne moom la Sëñ Tuubaa am, ku ko am, ndigal Yàlla yi rekk mooy say ndigal, tere Yàlla yi mooy say tere. Sëñ Tuubaa diglewut lenn lu Yàlla tere, waaye terewut lenn lu Yàlla digle. Yamuy digle yépp da koy sof ci digle Yàlla yi, waaye ya Yàllay tere bëggut ku ko jege ba di ko def. Lépp lum santaane La Yàllay santaane taxu koy wax, ndax Yàlla yim santaane, gannaaw bu mu bindee 24 heures yi ba noppi, la ca jël la ko neex, def loo ñu ci ya ko neex. La ca des mu ne na lépp lu dagana def man ngeen ko cee def, danaa leen jàppale. Loolu la Yàlla def doxale ak nun. Dafa bind 24 heures, jël ci lu ko soob, am lu mu ci def lu yoo xam ne moo ko tànnal boppam. Li des ci waxtu bi nag mu ne lépp lu dagana def mën ngeen ko cee def, danaa leen jàppale. Mbokk yi, kooku fi mu nu féete kenn féete wuñu fi. Waaye dawee dig doomu aadama akuk jaxasoom moo tax inu Yàlla digal lan man dong lañ cay def. Am na sax yuñ man te defuñu ko wala defuwuñ ko nañ ko mane, waaye yem nu tere léeg-léeg ñu laal ci de. Loolu moo tax ñun sunu jëf yépp dañ koy rax. Loolu yàgg naa am ci dundu doomu aadama. 18 safar jii nga xam ne bis la bu rëy ci lislaam, rawatina ci ñun ñi nga xam ne maanaam man nañ ne bu ko ñenn moomee ñun la, ñun murit. Donte baatu murit dañ cee war di taxaw fu mu dalee ak fu mu yem. Bu ñu seetee fa mu dalee ak fa mu yem, weesu na Sénégal. Continent yépp foo dem am nay murit. Murit mooy ku Yàlla yitteel. Muridullaahi mooy ku Yàlla yitteel. Waaye nag am na weneen déggin muy dégginu xat wi, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk fi, ñoo nekk fi te topp ki ko mujj a woote ci sowu jant. Ñooñu bis boobu mën nañ ne sunu bis la. Waaye mbokk yi, dafa am yu ciy xew yoo xam ne mën na cee bañ a xew, ndax ka ko santaane ci lu baax rek lañ ko xam. Nee naa la ay digleem lenn lu Yàlla digle génnu ci, waaye ay tereem lenn lu Yàlla tere génnu ci. Ba muy digle bis bii, am na nu mu waxoon ne ni la ko bëggee. Ba mu ne nañ ko sant la Yàlla, am na nu mu waxe, bàyyi nu rek, bàyyiwunu rek nu defe ko nu mu nu neexe. Dafa am nu mu ko bëggee, ndax ba mu ko njëkkee def, dafa wutlu woon ab gàtt, am kum ko reyloo, defloo ko ko nangami saam, am fu mu ko yónnee. Booba lool la man ma ne jamono toll woon. Saa su ñëwaatee mu def noona, amit ñum ci waxal bañ di ko ci fekk si di def ni moom noona. Ba mu fi jógee ñu tom ñu wëy di ko def. Waaye dañ ko doon defee fan, maanaam fan dëkk. Waa Njaareem dañ koy defee Njaareem, waa Louga Louga, waa Ndakaaru Ndakaaru, waa feneen feneen. Ñu dem nag ba jamono Sëriñ Fallu, moom moo ko woote Touba. Woote ba nag juru njëriñ yu bari, ndax man jàpp ma ne bu ñu woote wutoon màggal gi, yi ci jóge ci yaatu dëkk bi ak yaatu yoon yi mën naa bañ a gaawe noonu mu gaawe. Kon manes na ne loolu njariñul saayir am na ci, yokk na lim bi, gën naa tasaare yi risaalatu bi. Kon loolu am na njariñ. Waaye nag bu nu fàtte ne ba léegi yëfi doomu aadama ngi ciy dugg. Yëfi doomu aadama mooy doomu aadama ñaare lu mu dugg, lu mu dugg boole cim rax. Rax moom yi nag yàgg na cee am. Bu ngeen fàttali ko ay at yu néew ci gannaaw, ñett wala ñeent, Imaam Ahmad Rifaayi am na lu mu jàmbatoon ci niñ doon màggale ak wanewu bu ëpp bi ci kër yi. Am ca ñoo xam ne wuute woon nañ ca ak moom aw déggin ba waxoon ca wax yoo xam ne man am naa ca kersa lool, ndax ñooñu dañoo fàtte ne kañ doon waxal kilifa la. Waaye jamono dem na ba jox ko dëgg. Jamono dem na ba jox ko dëgg. Bërki démb bi màggal gi desee ay bis, dégg ngeen maam Cerno Mbàkke moom Darou Mouhty. Dégg ngeen def na benn sortie boo xam ne bu fekkente ne waxi kilifa danañ ko juger ci wax ju tàng, wax ji xaw naa tàng, ndax dafa wax ne yii ñuy def di ko li ñu tudde waajal safara am po dong la ak i caaxaan, nañ ko bàyyi. Nee na maa ngi digal sama nit képp koo xam ne danga ma déggal, bu ko def te bul dem fu ñu koy defee. Maa ko dégg ci sa nopp bu baax bi, kenn nettaliwu ma ko. Maam Cerno moom Darou Mouhty ci sëti maam Cerno yu magee la bokk, defe naa ñu ko ci mag bëriwul. Waaye ren bu yàggut ci kere dimanche bi ñuy def cérémonie, li ñuy wax cérémonie officielle bi, Ndaje moom mag mi nga xam ne moom la ñuy tënkee ndajey màggal gi, Sidi Muxtaar Ka mi nga xam ne manes naa jàpp ne ci làmmiñu xalifa bi lay waxe, doonte sëñ Basiiru lañ naan mooy porte-parole, te sëñ Basiiru wax na. Kon kooku moom lañ gën a miin ci porte-parole. Waaye Sidi Muxtaar Ka su ñuy def cérémonie officielle bi, moom mooy jàng discours bi, ay atangi yu bari moo koy def. Kon moom itam jàpp mën na ci coobareem lay waxe. Man li ma jàpp mooy kàddu xalifa bi lay wax, ci turu xalifa bi lay wax, la muy wax it jubóo na ceeg moom. Moom it wax na lu mel noonu maam Thierno wax. Dem na ba ne sëñ bi nee na Sëñ Tuubaa bi muy sant ku ko bi mu nuy sant ñu santale ko, dafa am bis bu mu tuddoon ne ci la bëgg ñu santale ko, muy fukkeelu fan beeg juróom-ñett. Mbokk yi, màggal gi mooy 18 safar, 18e jour bi mooy bis bi. Mu ne nag yii ñuy def di ko ko jiitale, tudde ko ay waajal safar nag, moom itam mu tekki lam cay teg, am fa dong la ak caaxaan. Sëñ bi nee nañu ba ko. Sëñ bi ne man yàgg naa ci bëgg wax, waaye damaa xam ne man sama kàddu tekkiwul dara, kenn du ko dégg. Waaye mbokk yi, loolu kilifa yi wax war nañ cee topp di ko wax ak a waxaat, ndax sëñ Tuubaa fowut foluwut. Dégg naa Sëñ Abdul Ahad waxoon na ko benn murit boo xam ne xañ na dafa xaw a màcc jëm ci daanukat. Mu ñëw fekk ko mu sóonu noonu, muy sóonoo ci suuf si, nga xam ne du laal sax basang, sóonu noonu ak colom gu macha allah. Mu ñëw ba jub ko, daal di dukkat ba yegg moom, dukkate dukkat ba yegg, jox loxo sëñ bi, sëñ bi jox ko loxo. Mu ne ko sama baay da ko daan defal sa baay. Mu ne ko bis bu ñu la suulee ba wan la gannaaw, da nga xam ne Yàlla fowut foluwut. Mbokk yi, loolay dëgg. Dukkat bokkut ci diine, dukkat bokkut ci diine. Loolu mat naa wax ay yoon yoon yoon, jar nañu takki rajo di ko yéene. Fecc ak tëgg ak dukkat bokkut ci diine, loolu foo dong la, ceddo ga ñoo ko daan def. Te diine gi daa ñëw ngir sorel ñu ceddo ga, indi ñu ci ak njaame, ñu nangul Yàlla ak njaamam, ñu nangul Yàlla ak nguuram, nangu sunu njaame ñun. Loolu la diine boobu mission la diine dox. Ni mbokk yi, ni fi alxuraan yàgge ak li fi jaar ci niti Yàlla, bu fekkee ba léegi ñu ngi dukkat ak a tëgg ak a fecc ba noppi bëgg ko boole ci diine, kon daa mel ni ñun dégguñu alxuraan, déglu wuñ ko ba di ko dégg. Te wax jooju si Cheikh Abdoul Ahad wax, moom itam ma qualifié ko comme wax jooju maam Thierno wax. Bu fekkee mën nañoo qualifié waxi kilifa ci wax ci xaw sorte bi xaw naa tàng, tàng na, waaye mooy dëgg. Ah, wolof nag léeg-léeg day juum, nee na dëgg dëgg du neex. Ah kay, dëgg rek a neex. Mbokk yi, dëgg bu neexul luy neex? Xanaa du fen lañ bëgg mu neex? Ah, dëgg moo neex, dëgg moo wëy, dëgg moo am avenir, dëgg moo am mujj. Dëgg rek kay dëgg. Ku la ci jiitu gañe na la, ku la ci jiitu gañe na la. Nii ñuy def safariyaat yii ñuy def waajal safar, mbokk yi, seetlu leen ay mukallaf, ay magi jëmm, wut seenu col goo xam dañ koo njaxase, yor seeni këll ak seeni bool, dem ca tëli ba. Ab tëli, mbokk yi, pour wata yee tax. Ah, mbooloo mu dem ba ca tëli ba taxaw di dogale wata yi, loolu ndax dëgg la? Du dëgg. Ak nitoo di ko la gën a jege. Gis naa ci ñoo xam ne dañoo jege wote ba wote bi taxaw, am ci ku yéeg ci capot bi. Mbokk yi, xoolal googu tooñ, xoolal googu tooñ. Boo ko defoon maanaam ku naqari deret wala ku koo xam ne xaalam da koo jege, mën naa wàcc jàppanteeg yow. Kon loolu lépp, waaye nag ba ma déggee, ba ma gisee weeru koor, weeru safar teeru, ma gis ñu bind benn slogan, laa tiitoon. Xam ngeen lu ma gisoon bind ko ci internet bi? Rakkaaju jot na, rakkaaju jot na laa gis ñu bind ko. Am na ñu bari ñu ko gis internet. Boo ci duggee da nga gis ñu bind benn slogan, def ko image bu rëy, rakkaaju jot na. Mbokk yi, rakkaaju amul ci diine. Ah, bu fekkee ba léegi ñu ngi wéy di rakkaaju, lu alxuraan def ban effet la am ci sunu dund? Mbokk yi, rakkaaju bokkul, rakkaaju bokkul ci diine. Ak diine ak nite lay woote, ak nite. Yooyu yépp nag, bu leen fàtte ne seytaane ba mu waxee ak Yàlla wax yooyee, ba Yàlla santaane ndigal, seytaane bañ, Yàlla ñëw daal di koy wàcce garaatam, génne ko àjjana. Am na lu mu ko waxoon, digoon na ko ne ko kii tax nga toroxale ba nii, Lu ma man danaa ko def ci yàqal ko ak ay doom ak i sëtam. Te mënees na ne Yàlla mayoon na ko, ndax neewoon na ko demal loo man defal, waaye nag sama jaam ñi doo man ci ñoom dara. Yàlla nañ bokk ca ñooña. Seytaane moomee du mësta toog, ma nga ci ëtti niti Yàlla ya, ma nga ci biir niti Yàlla ya, ma nga ci fa gën a roqe, ma nga fa di yàqalaat, ndax loolooy liggéeyam, loolooy liggéeyam. Seytaane dana topp nit du ko mënal dara ba dem ba muy faatu, mu yor melokaanu xaritu benn bakkanam ñëw toog ci wetam di ko weddiloo Yàlla. Kon say ta nag bu leen defe na seytaane am na maanaam kattan gi mu am, kattan gu mu for la de, foru ko, Yàlla moo ko ko jox, ndax Yàlla moo ko nangul la mu waxoon ne ko danaa yàqal kii tax nga wàcc ma, danaa ko yàqal, yàqal ay sëtam. Yàlla nangul ko ko. Ah, léegi nag dafa mel ne yenn slogan yi, yenn waxin yi, yenn doxin yi nangoo bokk ci seytaane la. Am na ñoo xam ne dañoo noppal seytaane ndax dañ koo fekki, dañ koo fekki. Lenn li fekki seytaane lay tekki. Koo xam ne nangu na ne jullit la, bëgg na nitu Yàlla, ba noppi di am lu muy tudde rakkaaju. Rakkaaju, mbokk yi, ku rakkaaju diine toppatoo la rek. Sa jaamu Yàlla yi bu ñu koy santaane boroomam xel lañ koy sant. Bañ nañ ko ba sax gone gu amagul gox koo xam ne masooragul santuñu ko muy jaamu Yàlla. De bu ñuy bëgg ñu di ko ko sant, dañu bëgg rek ñu miinal ko ko mu toqi ko ci, waaye santaguñ ko ko. Kon ki ñu sant muy jaamu Yàlla, ki ko war nga xam ne bu defee ñu bind ko mooy ki ànd ak xelam. Ànd ak xel nag mooy ñàkk a rakkaaju. Kon ñun buñ demee ba ku toll ni Sëñ Tuubaa jaar ci sunu ëtt, def fi lim fi def, dem bàyyi fi mbind yim fi bàyyi, ba noppi ba léegi ñuy rakkaaju te di ko tey, kon ñun tekkeetuñu dara. Wala iyaasu billaahi, ñun tekkeetuñu dara. Te ñu ngi koy wax, ñi war a wax ñi ngi koy dégg bàyyi ko, waaye nag kàddu yi ma dégg ren man neex na ma te dal na sama xel. Ku toll ni Sëñ Muntaxa ndekete yëg na ni ñuy waajale safar, dem na ba wax lu ci ñu wax ko ci turam. Ju am murit nag, murit laa wax, ah, bu fekkee ak bëggam Yàlla wér na, Sëñ Tuubaa waxoon na murit dëgg-dëgg ay melokaan. Ba muy wax sifaatu saadiqil muriidi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Lan la ci njëkk? Asidqu fi mahabbati cheikhi abad. Lu mu ca teg? Summa imtisaalu amrihi. Sëñ Tuubaa ne ni murit bu fekkee ak iraadatum dëggu na, daa war a bëgg sëriñam bëgg gu wér, waaye da ko war a topp de. Bëgg sëñ bi ba noppi nag bu santaane dara nga ne yi dafa di sëñ bi moom kenn mun sag murid yi kon sooy ba nga seetaat ko. Da ngaa war a bëgg sëñ ba noppi topp ko. Kon mbokk yi, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bëggut ku koy booleeg sunu borom. Boole nitu Yàlla ak Yàlla mooy jàpp ne nitu Yàlla gi am na ci cër bu Yàlla amul, jàpp ne ay santaane mën naa wutu santaane Yàlla ci moom. Sëñ Tuubaa ko waxoon kam doon ñam doon sàkketloo, ñam doon yeesalloo kër ga ca Njaaréem. Sàkket yooyu ngeen di dégg, xisatu xissa sàkket yi du xissa bu ñu for ci mbedd yi rek, du xissa boo xam ne sama maas yi waxtaan ñoo ko créé, xissa bu dëggu la. Man gis naa ba tey koo xam ne gis nañ ku toog, maanaam ku fekki Sëñ Tuubaa mu nettali ko. Sëñ bi da doon yeesluwaat kër gi, ñu di ko sàkket. Julli tisbaar jot, mu romb leen dem ci jàkk ji julli. Ba ni magee ba atamu mujj, jàkka ji ci kër ga moo fay jiite. Loolu it mat naa roy, mat naa roy ci sëriñ si, waaye mat naa roy ci ñun taalibe yi. Sëñ Cheikh Matili ci xilaafaam waxal na boppam ne jàkkee benn jàkka du ci fees, jàkka joo ci dem ñett sàpp yu njëkk yi du ñu fees, te loolu ñiy dem ci jàkka yi xam nañ ko. Kon war naa bokk ci li ñu roy ci Sëñ Tuubaa, fonk julli, fonk jàkka. Ba ni mu fi jógee jàkkay boppam moo fay julli ji. Feebar ak lenn du ko teree dem, même bu feebaree bu déggee noonu day mel ni ku wér, dem julli ji ñëwaat. Ba mu julli jee ñëw fekk leen ñuy sàkket ndam leen bàyyee woon ba muy dem, mu laaj leen ndax da ngeen a joxe waxtu buur bi. Ñu ne ko ah Mbàkke, dañ doon bëgg yeggale rek liggéey bi, te it xam ne Muxtaar mi gudd na. Ña ngay laykat. Sëñ bi ne leen na ngeen seet fi leen waxtu wi fekk, ngeen teppi li ngeen ràbboon boobaak léegi, julli doog koo ràbbaat.
Sëñ Tuubaa bëggut sax nga di ko defal dara ci waxtu wu jaamu Yàlla wu Yàlla santaane jot. Ba muy teppilu sàkket wa di julli lu ràbbaat ko, lam ca tegoon mooy man kenn du ma booleeg sama borom. Kon mbokk yi, man comprendre naa ki nga xam ne Yàlla da ko nattoo muy daanu. Daanu mooy xaal boo xam da lay ëpp doole. Ku koy def kenn topp la dara. Nit ki sax dana dem ba santaane Yàlla yi wàcc ko. Waaye nag li bari léegi mooy daanu daanulu. Daanu daanulu, mbokk yi, bàkkaar bu rëy la, nañ ko bàyyi xel. Yàlla nu ci Yàlla musal te sàmmal nu sunu diine te jéggal nu sunuy bàkkaar. Allahumma amin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, ku ne xam na ne waajal safar rakkaaju du ci dara, ndax safar bu ñu koy wax ak kilifa lañ ciy fàttaliku, ndax moo ko moom, moo ci amoon lu rëyoon ci moom, sunu borom mayoon ko ko, mu xeeb ci cantuk boppam, mu sant képp koo xam ne ak mbégteem neex na ko, nga ñëw jàppale ko ci cant gi. Waaye cant ga am na lu mu ca waxoon, maanaam jàng ci Alxuraan ba noppi def ci ay bernde. Bernde nag mbokk yi, ki am xaalis mën na ko, xaalis bu bari, ki amul lu dul 20 dërëm mën na ko. Ab tàndarma sax boo ko jëndee xar ko jox xar bi benn waay yéey ba ca des, boo ci yéenee bernde yaa ngi koy def, ndax innamal ahmaalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa. Waaye bu ñu demee ba di ci affaire luxe dugg ci, lay maam Rifaa'i waxoon, wutal ko ak col gu riis, col goo xam ne man mënoon nga ko bokk ak say mbokk, ku ne solu ca, wut ay ñam yoo xam ne xaaj ba duñ ko mën a lekk, ba noppee nga di ko tuuri. Te bala ngeen a laal ñam ya, da ngeen a fotowu ca ñam ya, dugal ko ci internet bi. Dem bay àbb ak col di ko luye xaalis bu bari di ko sol, boo noppee delloo ko. Mbokk yi, lool ñooñu ñi koy def ñooy ñi jàppale seytaane ci lim bëgg. Seytaane lim bëgg mooy kenn du fi defee, kenn du fi am ngërëmul Yàlla. Yàq rek, ku jóg rek boo jógee ci Yàlla mu jéem laa dogale. Dana yor melokaan wu ne nag, dana yor melokaanu saxaritu benn bakkan boo xam ne lu mu la wax, lu mu masaan wax nga gëm ko. Waaye mbokk yi, ràññale dafa baax. Bu ñu bëggee ràññale, dañuy fexe ba lu nekk ñu seet cosaan la. Sëñ Tuubaa bi muy njëkk a màggal lii, dafa wutlu am xar, ab gàtt, benn kepp da ko wutlu. Nga ko doon wut sax nañ ko nettalee, fekk ko fa moom, waaye da koo lijjanti. Ba mu ko ëndee, mu rendilu ko ci bis bi, mu lewetlu ko, mu defarlu ko bokk, daal di koy def nangami saam. Benn bi ñu ne yëtlu na ko diw, ba ca des diw, ba ca des diw, ba mu jeex. Waaye ña nekkoon ca wetam gis nañ ne lii la ci jublu, ndax da ko doon waxtaane. Da doon moom, da doon bokk na ci jagle yi ko Yàlla jagleel ak jaral gi ko Yàlla jaral. Message Yàlla du ko yóbbante kenn, moo koy waxal boppam, te du nangu kenn di ko jottali. Kàddoom moo gën a xumb kàddu yépp, gën koo fés. Ni li muy tuuti lépp, buy wax dënn ba day riir, da ngay defe ne ay haut-parleur lañ takk. Ndax Yàllaa mel noonu. Yàlla nee na boo ko wut see meetar, mu wut si la 10 meetar. Yàlla boo ko safoo, mu safoo la. Te Yàlla bu la safoo, day yokk sa courant ci yépp, sa courant day yokk ci lépp. Kon mbokk yi, dund gi danaa ko faral di wax, bis bu nekk benn la ci sunu dund, benn kepp. Gis ngeen ajuma ji, benn kepp la ci sunu dund. Beneen bis dana ñëw nag bu tudd ajuma, waaye du bii de, bii jàll na. Te bis buy dem dana nu yóbbaaleel dara. Nañ fexe ba bis yi li ñuy yóbbaaleel lépp di lu baax, ndax Yàlla dara du réer fa moom, dara du réer fa Yàlla, dara. Yàlla disquette ya muy def, disque ya muy def jaamu Yàlla yi, du disque buy perdi, du lakk, du yàqu, dara du ci sikk. Lu nekk nañ ko defe woon, fañ ko tegoon, bu borom ñëwee dañuy taal jëf yi mu wax. Te nee nañ loxo bi day seere, gët yi seere, làmmiñ wi seere, cër yi nga xam dañuy fàggu jëf, cër bu ci nekk day seere ca lam defoon ci jëf ja. Kon ana lay wa?
Foofa aw lay du fa am. Ku ci nekk nag ñun war naa mën a fexe bay contrôler boppam. Contrôle gi nag weesu lii nu Alxuraan jàngal, lii nu yonent bi indi woon, njàngaleem dinay lislaam, njàngaleem sunnit Yàlla yu baax yi. Barki démb rek maa ngi xoolaat Munawwiru Sudur. Mbokk yi, Munawwiru Sudur bu fekkoon moom dong la Sëñ Tuubaa taalif, ku aju ci moom te déggal ko, kenn du la gën a baax. Ndax wax na la luy àdduna la la ciy musal, nekk gu jàng xam-xamu dina nekk na ko farata, waaye sa cër yii waxal na la cër yi nga xam ne bu ëllëgee foo dugg loo def ci cër yi moo la fa dugal. Aljawaare mbokk yi, kooku wàccoo na ak yow. Bu fekkee daa wax ba noppi nag ay waxam nga di ko jàng bàyyi, wala nga di ko yëkkati di ko rajas comme ni ñuy waxe, di ko xumbale say jataay, waxe yow wax ja yow jëriñu la dara. Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla nanu ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa nee na murit dëgg, murit bi nga xam ne mat na murit, mooy bi nga xam ne day bëgg sëriñam mbëggeel gu wér, waaye da koy topp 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 la wax de, ci ay waxam ak ci ay jëfam. Da koy topp ci ay waxam ak ci ay jëfam. Sëñ Muntaxa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa jamono jii nee na ni ñuy waajale safar baaxul, nee na ni ñuy waajale safar du noonu, nee na safar benn bis la Sëñ Tuubaa wax ñu santal ko ci Yàlla, muy 18e jour bi. Yë ko jiitu yëpp boo ci defee lu baax baax na, waaye di ci fo ak di ci caaxaan loolu yàq la bi Sëñ Tuubaa la. Yàlla na ci Yàlla musal. Ku ne xam na ne boo nekkee ci dëkki taax yi, ay magi jëmm dem ci tëli di dogale ay wota, loolu du yëfi nit. Te boo ko defee murid yi dong la ñuy wax, murid yi dong la ñuy wax. Yow murid yi boo ko déggee, donte bëggoo loolu, bañ nga ko, bokkoo ci, sa xol du neex. Te ay murid a ko def, ay murid a ko def. Boo gisee ñoo xam ne la ñuy def ci turu sëñ bi ñen lañ koy def, safar jot na ñu jël seeni këll ak seeni bool solo na leen neexe dem di dogale tëli bi, am ñuy dem bay yëg ci capot jàmbur yi. Mbokk yi, loolu yiw na, loolu yiwut, loolu du yëfi nit ku baax. Sëñ Tuubaa santaane wu ko, loolu bokkut ci murit. Ku ko def ci sa coobare bopp nga ko def. Yàlla na Yàlla boole dimbale. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Inna